Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi. Ñi ngi tàmbali sunuy waxtaan di tàmbali si ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, moom xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal tamit sunu kilifa yi, Serigne Amdi Modou Menda Fall mi fi nekkal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi ngi ñëwoon fii nag ci ndogu Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Assane, ñu ànd seeg waa ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni dafa ànd ak ñi nga xamante ni ñooy waajal koor bi, waajal ndog yi, war ko jébbal Serigne Mountakha. Sunu teewaay fii nag du lenn lu dul taxawu Serigne Amdi Khady ni mu ko jàggee def. Ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ci taxaw ànd ñi nga xamante ni ñooy nekk ci waañ wi, di leen jox yi nga xamante ni moom lañ yittewoo ci wàllu café, ci wàllu ndox, ci wàllu was, nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi si waañ bi. Xam nañu ne tàng na lool. Sunu taxawaay nag mooy ñoom ñu yokk leen kattan, yokk leen doole, ndagam kattan bi Cheikh Ibra jox nañu ko ba noppi, ñu gën leen a yokk kattan ba nga xamante ni liggéey bi ñu nekk ñu def ko ci anam ba mu gënee. Sunu taxawaay loolu moo fi nekk. Bu ñëpp nekkee ci waañ bi, ñun tamit ñoo leen nekkal fii. Lu ñu soxla ci wàllu xewlu, lu ñu soxla ci wàllu ndox, li nga xamante ni ba nga xamante ni liggéey bi dina jëm kanam, ci loolu la ñuy ànd ak ñoom ajuma bu jot fii nii si kër Sëñ Amdi. Ñu ànd ko ak ay ndaw yoo xamante ni tamit ñu farlu lañ ci liggéey bi, ñi nga xamante ni dara yitteelu leen lu dut liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte kat bu ñuy liggéey Sëñ Touba jaare ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy buntu bi, dafay nekk lu war. Te loolu lañ taxawee. Ay ndaw lañ yoo xamante ni bu seen ajuma bu jot rek dañuy bàyyi seen liggéey yi nga xamante ni fa leen nekk, ñëw fii ànd kook ñi nga xamante ni ñooy liggéey ba liggéey bi yemb, ba ñu noppi xewal yi nga xamante ni moo war a dem Touba, ñu ànd kook ñoom yóbbu leen ko Touba. Noonu nag lañ koy faral di defee, ndax bi ñuy tàmbali moom dañ naan liggéey Sëñ Touba ci kanam rek lay jëm. Ndax bi ñuy tàmbali moom dañ daan ñëw rek xool ne ñii am na yu ñu yittewoo, ñu commencé li nga xewal yi nga xamante moo fi nekk, ñu dajale ko, jënd si ay ndox, dem bay dajale di jëndi café, di def ay was, di def ay ndox bu sedd, di def ay meew bu sedd, di leen ko jébal, pour wane rek farlu bi nga xamante ni léegi jeunes yi am nañ ko ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ci liggéey Sëñ Touba jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te bu ñu xool dëkk bi, ndaw yi ñoo ci ëpp, ndaw yi ñoo ëpp ci population Sénégal. Te ndaw yooyu noonu taxaw nañ tembu ne dañu war a jaamu Yàlla, dañu war a liggéey, dañu war a liggéey loo xamante ni seen avenir la jëm ci jaamu Yàlla ak ci seen liggéey àdduna. Ndax di ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxee woon, jëf jël la wax, dafa ne liggéey ñax jariñu. Ñun ndaw ñi war nañ gën a xoolaat ci taxawaay yooyu noonu ñu amoon, xoolaat comportement yi nga xamante ni moom lañ ñu sëñ bi jàngal, attitude yi ñu doon doxalee, ni ñu doon doxalee seen diggante nag seeni moroom si jamono yañ fi nekk woon. Ñun ndaw ñu noonu la ñu war a taxawee, gën a farlu ci liggéey, ndax ndawkat am na kàttan. Kàttan moo tax ñu naan ndaw, te kàttan boobu waru ko jëmale leen si jaamu Yàlla ak si liggéey, ndaxte liggéeykat si ngay mën a amee soxla, mën ko faj, bañ ko ñaan kenn, bañ a bëgg tamit toog foo xamante ni lu yomb la nga ni xaarkat mu ñëw. Ndaxte nag bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall, liggéey rek la xamoon. Xam nañ ko ci modèle boobu, modèle économique, ni mu doon développé dëkkam, ni mu doon doxalee goxam, ba ñi nga xamante ni ñoo ko waroon tamit amul koo xamante ni jàngal na la lu yomb, lu yomb lu jëm ci wàllu àdduna. Lim ñuy jàngal mooy liggéey ñàkk jariñu. Te liggéey boobu noonu, ñun ndaw ñi ci loolu la ñu war a gën a farlu, liggéey ak wut xam-xam. Bu ñu wutee xam-xam mooy li nga xamante ni mooy sunu pilier, nu ñu ko mën a waxee, mooy base lépp xam-xam. Xam-xam fu mu nekkul rek, yaakaar naa dara du fa taxaw. Xam-xam bi bu jiitoo, ñu topp si liggéey. Loolu nag moo fi teewal ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk fii nii ci base bi nga xamante ni fa lañ toog. Boo dee xool ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañ, ay ndaw kese ñoo fi nekk, jël seen doole, seen am-am, seen xéewal, lépp lu ñu am rek. Am na nag ñoo xamante ni mënuñu ñëw ndax seen liggéey moo leen tënk wala nekkuñu ci biir dëkk bi, moo tax ñëwuñu ba fii. Loolu daal mooy sunu taxawaay fii, di ñaan Yàlla rek taxawaay boobu noonu muy gën a wëy, muy gën a wëy fii ak Yàlla mi ngi ñu fiy bàyyi, di ñu jox kàttan boobu si xéewal, ci wérgu yaram, dinañ ñëw di ko si def incha Allah. Ànd koog bépp mboolem julli, ànd koog waa Jurbel yëpp, ànd koog képp koo xamante ni dafa farlu ngir liggéeyal Serigne Touba jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ànd ak moom ci liggéey boobu. Di leen ci xaar tamit si seen xéewal, si lépp lu ngeen ñu mën ñëw indi ko fii ngir dooleel liggéey bi, ngir yokku anam liggéey bi. Ñaanal tamit sunu waajur bi sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu ànd ak moom ci liggéey bi, Yàlla yokk mën-mën bi. Ñun ñi fi toog ñu yëpp, li ñu mënoon ren, bu déwénee ñu mën lu ko ëpp.
Ci lépp di ñaanal sunu waajur yi, ñi nga xamante ni ñi ngi fi, ñi nga xamante ni dañu génn àdduna, di ñaan Yàlla suuf sedd seen kaw, di ñaan Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Jërë ngeen jëf.